Salaamaaleykum mbokk internet yu Nassirou TV, mbégte ak contentement daal di teewaat ci seen plateau Acte de la semaine, comme niñ koy defee say su nekk. Tey nag li ñu fas yéenee waxtaane bokk na ci li nga xamante ne bi rek moo fi jot a xew ñeel wàllum politique ak accident yu métti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réewum Sénégal. Plateau bi nag duma ci wéet, ndax dama ci ànd ak ay naataango ñoo xamante ne bi rek seen xel màcc na lool jëm ci situation réew mi ni mu tër. Ki nekk sama loxo càmmooñ di Imam Sall. Imam, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte teew ci li nga xam ne mooy sa plateau bi, di nuyu bu baax suñu natango imam Mouhamed Niass, grande mosquée de Almadies, mu def xutba bu am solo tey, ñëpp bëgg nañ ci. Di nuyu sëñ Babacar bi ñu jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy sa technicien bi.
Di nuyu ki nga xamante ni moo nekk sama loxo ndijoor di imam Niass. Imam Niass, maa ngi lay ziar.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, ma baad. Soxna si, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu ñu seetaan ñëpp ci Nassirou TV, di leen wax ne juma mubarak, di ñaan Yàlla ñu commencé jotaay bi ci bismillah, mottali ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man lam yahtamu bi umuril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xam ne mbiri jullit ñi intéressé wala bokkoo ci ñoom, te ñun nag bëgguñoo bokk ci ñooñu. Moo tax bi ngeen ma ooyee ci plateau bi ma ñëw pour ñu waxtaanee mbiri jullit ñi, non seulement mbiri Sénégal nga xam ne ci lañ bokk, liñ ci mën a régler ci wax ñu régler ko, ñi mën a orienté ñu orienté leen ci tolloog li nga xam ne moom lañu Yàlla xamal ci mbir moom. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Babacar Sarr. Babacar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar soxna si, di la nuyu, di rafetlu jotaay bi si plateau bi.
Yëkkantil micro bi.
Di rafetlu jotaay bi. Vraiment encore di rafetlu ñaari borom xam-xam yi ma bokkal plateau. Maa ngi rafetlu jotaay bi, plateau bi ma bokk ak ñoom. Di sant Yàlla pour que ñu mën a ñu wax nar a fas yéene tey waxtaanee xew-xew réew mi, mooy maanaam actualité. Actualité nag, lii ci wàllu accident bi, lii jëm ci wàllu politique. Ngi ñaan Yàlla nag lépp lu ñu fi wax, Yàlla na ko internet yi dégg ci déggin bu anam bu rafet. Yàlla mi nga xam ne mooy jubal wax, Yàlla na jubal suñu wax bi nga xamante ni daal duñ ci wax, duñ fi wax benn kàddu bu ñuy xeebee daal. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Tey li ñuy waxtaanee ak fi ñuy doore waxtaan wi dafay bokk ci li nga xamante ne bi rek mooy coowal police yi ñu daal di teg loxo seen naataango di waa Division des investigations criminelles ñoo amal lu ni mel. Li ko waral du lenn lu dul ab somme bu takkoo takku toll ci 200 millions ci suñu ay koppar ñu di daal di détourné. Li ko waral du lenn lu dul ay ñenn ñu jàppoon ci ñoom ay koppar, ba ñu ko waree yóbbu dañu ko daal di xaaj lu ci tolloog 200 millions daal di dugal ci seen bopp. Lu ni mel taxoon enquête jóg ba ñu daal di leen jàpp. Loolu la ñuy daal di njëkk a waxtaane tey ci plateau bi. Imam Niass, dañu leen daal di jox kaddu gi. Lan la diina wax ci li nga xamante ni bi rek mooy nga war a dem defi mission bi, bi nga ko defee ba pare ñu daal di xaaj alal wala koppar ja nga xamante ni bi rek moom nga tegoon loxo, mu nekk koppar ju lewul, daal di koy dugal ci sa bopp, joxe gën wàll gu lu matul?
Waaw, soxna si, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñun li ñu fi teg mooy leeral, ndax suñuy bàyyi dañ leen a fekk ñuy leeral. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass leeral, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ leeral, Yàlla ne ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi. Kon ñun war nañoo leeral. Bu ñuy leeral nag, dañ koy teg ci dëgg, teg ko ci Alquran, indi ay argument yu wér. Li nga wax nag, mën nañoo dégg ne mën nañoo wax ne information bu tasaaroo la. Xamaguñ nag xaqiiqa ba mooy dëgg-dëgg ja, ndax man de su fekkee damay atte, damay wax ne Alquran nee na in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayanu. Saa soo xamee ne information jib na, balee ngeen a jël position, na ngeen leerlu ba mu leer leen dëgg ja fa mu ne, ngeen ànd ak dëgg. Waaye de su fekkee ne niñ ko waxee noonu la tëddee, Ah, kon de tiitaange am na, jaaxle am na. Ndax su fekkee ne ñi nga xam ne ñoo war a sécurité, ñi nga xam ne ñoo war a aar, su fekkee ne dem na ba leer ne lii ñoo ko def, kon dama ne jaaxle am na, tiitaange am na. Su fekkee ne ni ñu waxee mbir mi noonu la tëddee, kon jaaxle am na, tiitaange am na. Ndax Sénégal réew la moo xam ne képp koo xam ne am nga visa mën nga fee ñëw, ku bëgg a liggéey mën ngaa ñëw liggéey fi. Rawatina réew yi nga xam ne dañ ñoo jege, muy Mauritanie, di Guinée, di Mali, di Niger, di Nigeria, yooyu yëpp nga xam ne ñun dañoo am relation ak ñoom. Mali goo ngay wax, suñu mbokk ñu ngi fa, ñu am droit circuler nu mu leen neexee ci réew mi ak seen alal. Réew moom terewuñ fi circuler xaalis, yaakaar naa loolu. Mosuma dégg kon réew moo xam ne dañoo wax ne tere nañ ko fi circuler ak xaalis. Xaalis mën naa jëm banque, xaalis mën ngaa ñëw ba ci aéroport nga déclaré ko ne lii laay am, lii laay nangam ak nangam. Léegoo-léeg xaalis mën nga ko bëgg a génne ci banque bi, am autorisation, ñu defal la autorisation, nga dem ñaan autorisation ne da ngay jëndi dara. Yooyu yëpp nag mën naa nekk. Waaye daal li nga xam ne ni moom tiit nañ ci mooy mbir mi ni mu tëddee ak liñ ci jot a dégg. Su fekkee noonu la tëddee, ah, leeral jot na. Ndax yu demee nii mën naa indi ak ñàkk ci réew mi. Lu tax ñi daan dugg si dootu ñemee dugg si, ñi amee woon dañuy tiit. Te nag nit ñi dañoo war a dox ci sécurité, ànd ak sécurité. Yaa ngi dégg, islam li indi mooy ku am alal yaa ko moom. Yaa ngi dégg, ku nekk am nga liberté, sécurité, circuler nu mu la neexee ak sa alal, def li la neex ci sa alal. Kon nag in jaakum faasiqun bi naba'in, information bi daal luñ dégg la. Ah, ki nga xam ne nag moo ñu ci mën a gindi, man ñoo leeralal mbir mi ba pare. Comme niñ ko waxee nga gannaaw léegi gouvernement bi dañ ñoo nawloo ñun Sénégalais yi. Bu njëkk daawuñ xam dara, léegi nag dañoo bëgg di xam. Lii damaa bëgg procureur communiquer ci, ñi amee kayit yi communiquer ci, Sénégal yi gindeeku xam ne mbir mi lii la, ñu mën a xam fa dëgg nekk. Xamuñ ndax xaalis yooyu ñu doon wax, xaalis yooyu leer na wala leerul, dara leeruñ ci. Xaalis bu baax la wala baaxul, dara leeruñ ci. Am na wala amul, dara leeruñ ci. Dëgg la wala du dëgg, dara leeruñ ci. Mais dañoo bëgg gindeeku Sénégal yi, lii dañ ko bëgg suivre, xam li ci nekk. Monsieur le procureur, ñu ngi lay ñaan nga leeral lii fi mu ne ñëpp seen bët yi ak seen xel ci la nekk pour ñu xam li xew nii lan la.
Pour ñu xam li xew nii lan la. Imam Sall, tey bu ñu doxee ba gis ay policiers ñi nga xamante ni ñoo war a wattu suñu kaaraange, tey ñoom la ñuy jiiñ ay mbuxum, ay jël ay koppar yu takku. Gisoon nañ ko fi cas bu xewoon foofu ca diwaanu Saint-Louis, doxoon diggante doomu Mansour Faye ak ay takk der. Tey ñu gisaat somme bu tolloog 200 millions ñu koy daal di lam-laamee ci police nationale bi. Loolu ban jàngat ak ban gis-gis nga ci am?
Waaw, jërëjëf soxna si. Mu nekk laaj bu am solo, nekk itam loo xam ne comme ni ko imam Mouhamed Niass waxee, daanaka duñ ci mën a sori ndax tontu na tontu bépp, muy in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Loolu la ñu Yàlla wax ci Alxuraan. Saa yu xibaar jógee bu ñëw, na ngeen ko leerlu, ndax dëgg la ak du dëgg, leer naag leerut, loolu dañ ko war a mën a gëstu. Loolu nag xibaar la boo xam ne démb ak tey la wàcc ci réew mi, ñëpp di ko waxtaanee. Kon fi mu ne ku la ci mën a wax dara ku dul procureur ak ña ko téye, mun da ciy commentaire rek, te commentaire yu guddi yooyu daanaka lu am njëriñ. Kon la ca am solo mooy procureur bi nga xam ne moo autosaisir après ñu arrêté ñee, ñu leeral ñu. Man nag li ma ci bëgg a wax rek mooy comme ni nga ko waxee, réew mi tere wuñ fi doxantu ak xaalis, te loolu dafay dem ba day indi ak ñàkk cim réew. Pourquoi am réew 200 millions, imam, am na ñoo xam ne bu ñu déggee ñu ne dañoo jàpp ay nit ci 200 millions ñu téye leen, dañ naan mais réew mi réew mu ñàkk la, réew mu ndóol la. Nit a nga yor milliard wala 500 millions di ko doxantoo ngir lan? Di xool marché, parce que loolu li muy tekki mooy réew ma nekkete dara nekku fa. Parce que nit dina xëy gàddu 1 milliard am, dugg ci otoom di xool ci ban commerce, ban business lay war a mën a def. Waaye nag kon ñun dañoo ñàkk ba nga xam ne daanaka miinu ñu ñoo doxantoo xaalis, dañoo jàpp ne poos yi moom dara du fa nekk. Nit ñi dañuy wëndëng wëndëngi ci mbedd yi di dox vide yi, doo yor dara. Loolu bu yàggee, imaam, fan lañ jëm? Te li nga wax mooy bailleur de fonds yi nga xam ne ñoo war di wàcc ci dëkk bii nii, yor ay 100 milliards, ay 200 milliards, war koo indi ci dëkk bi, investir ci dëkk bi.
Nga xam ne da ngaa war a wàcc sa oto teg ci lu mu gàtt gàtt 2 milliards, 3 milliards, 4 milliards, di ko doxantoo, di xool fan nga war a mën a sotti sa milliards yooyu ci suuf. Moo xam da nga fay bay, moo xam ay tool la, moo xam loo war a jënd terrain la, tabax ko jàkk wala yooyu. Naar yi dañuy doxantoo ay 200, 300, 2 milliards, 3 milliards ci seen oto. Dinaa la rappeler, gis nga boo ñëwee Diamaguène, suñuy benn mbokk naar yi nga xam ne ñoom ñoo def jumaa bi nekk foofu, mooy Ali Saleh, Ali Saleh ci arrêt Diamaguène bi. Ba ñu ñëwee ay jamono doon jàppale jumaa bi, ñoo tabax jumaa bi. Benn xale bu jigéen boo xam ne dañ koo maye, biñ ko mayee mu jël may gu njëkkam daal di koy joxe, daan ne nañ ma ci tabaxal jumaa ngir ma am ci tuyaaba. Xaalis boobu lañ indi woon fële foofu Diamaguène, doon xool terrain bi yooyu. Jour ba ñu ñëwee ba waxaale terrain bi yëpp baagal, dañu wax waa quartier bi ne leen dañ fee bëgg a defaale nag benn institut islamique, école bu mag boo xam ne ci la ñu ni jànge. Suñu paree ñu defaat fi ay centre. Waaye xoolal waa koñ ba, lenn rek lañ leen tabaxal. Li leen di xamal mooy ñàkk sens, mooy jàkka. Te keroog ba naar yi di wax ak ñoom, nee nañ ñi ngi ak 500 millions ci seen oto di xaar waa koñ bu validé ko rek. Waa koñ ba nekk di xuloo ci ñàkk fayda ba xam nga lu ñu mujj defal leen benn jumaa kese. Amul école, amul mbaar, amul institut islamique, amul centre, amul dara. Problème dañ naan ñii dañoo pauvre, te booba ay 100 millions, 200 millions loolu la ñuy waxaale. Léegi kon kuy jaaykatu or bu ne war naa gàddu milliard ci poosam ak ci otom di ko doxoo. Du dara. Loolu nag day tekki suñu ndóol ak suñu ñàkk. Mooy nag réew moo xam ne damaa mujj sax ne ñun ñoo ñàkk fayda.
Mu nekk lu am solo ndax koppar gu tolloog 600 millions lañu fekkoon ci seen saak, ñoom takk der yi tolloog ci juróom-ñeent daal di jël 200 millions yi, wëccal leen ak 400 millions yi. Mu nekk loo xamante ni bi rek jamono juñ toll daal dina yëngal police nationale bi. Babacar Sarr, ban jàngat nga am ci li nga xamante ni bi rek mooy coowal milliards millions yi nga xamante ni bi rek nee nañ police nationale ñoo ko daal di détourné, ñenn ci ñoom?
Waaw, maa ngi dellu sax encore di waxaat ci xibaar yi xew. Ah bon, man nag damay xaw a am tuuti tey tuuti ci wàllu yoon, surtout la nga xamante ne nii aussi maanaam yaakaar naa ne amaguñ xabaar bu wér ba nga ñu mën a wax, ñu mën a teg baaraam ci fi nga xamante ne nii foofu la mbir mi, loolu foofu la mbir mi nekk. Moo tax fi mu nekk nii pour man, gannaaw mu ñu ci wàllu yoon, ñu ci teegoon tuuti rek ba xam naka la mbir yi di demee. Waaw.
Comme mu ngi ci mbir lu xam yoon, mais dañu gis que ne jamono juñ toll, Imam Niass, Sénégal dafa commencé yëngatu lool ci ay accident. Tali bi li muy faat ci ay bakkan daal dinay bëgg bëri ba jéggi dayoo. Bëri ci démb donc la tali bi daal di faat lu tolloog juróom-benni bakkan. Ba léegi jëriñ ji ñu denk wàllum dem ak dikk amul benn taxawaay bu ñu ci war a mën a def pour mën a dakkal li nga xamante ne bi rek mooy soog yu métti yi. Chaque jour tali bi ak soog bu bees, ñi cee ñàkk seen ay bakkan wala blessé yi nga xamante ne bi daanaka mën nañ ne lañ cey jaare jële ci ay gaañu, mën na leen a yàqal seen ngiru dund, seen ak doxin ak wala seen ak jëf. Tey am nañu gouvernement bu bees, chaque jour ak ñu fi mës a jaar ñu ne dañuy teg ay mécanique yu am solo yoo xamante ne bi dina saafara soog yu bëri yi, waaye dafay mel ni tey la wàllu gën a ay. Yaakaar nga ne yow tey jii fan lañu war a mën a jaar pour mën a dàkkal accident yu bëri yi?
Waaw soxna si, xam nga Yàlla dafa wax ne huwa allazi yatawaffakum. Yàlla nee na man maa leen di faat. Oto yi faatuñ leen, chauffeur yi faatuñ leen, Yàlla nee na man maa leen di faat. Waaye nag wa ja'alna li kulli shay'in sababan. Yàlla wax na feneen ne bu leen rey seen bopp. Dëgg la, kii dawal dafa war a am permis, oto dafa war a am assurance, am visite technique, am kayit yi nga xam ne moo ko war a permettre mu daw ci télé bi. Loolu kenn weddiwu ko. Waaye nag buñ fàttee ndogal, soxna si, ndogal Yàlla buñ ko fàttee, ndax nit dana départ am mbooleem kayit yi, ndogal Yàlla ñëw. Nit dana départ du am benn kayit, Yàlla muccal ko. Kon buñ fàttee ndogal. Sénégal yi nag, ah, réew mi ñuy dund, manuma leen a balaame ci oto bu am 35 ans wala 30, parce que situation réew moo tëddee noonu. Ndax bala nga ne naam ne fa. Man daal li ma d'accord mooy bàyyi leen oto yi, jël leen oto yi, bàyyi leen oto yi, jël leen oto yi. Buñ bëggee daal oto yu màggee di du dawati, nit ñi di oto yu bees tàq 2024, 2023, 2022, tasaare ko ci région yi ñuy daw.
Garage buñ départ, policier war na faa taxaw contrôler, xool car bi départ ban heure lay départ, bu départ bi fan lay jaar ak fan la jëm ak ñi mu eb ak ce que nombre bi ëpp na wala ëpp. Loolu yëpp lu ñu war a contrôler la, parce que tim ku nekk rek am nga responsabilité. Ministre bi ñu dénk wàllu transport am na responsabilité, mooy garage yi il faut mu teg fa sécurité bu doy, xam ñiy dawal. Am na réew yoo xam ne bala ngaa dawal sax dañuy xool ndax naan nga wala naanoo. Am na test buy def noonu. Boo yëgee ci oto, boo leen naree départ Kaolack jëm Dakar, wala Kaolack jëm wala nga départ Dakar jëm Kaolack, am na test yu xool ndax kii màndi na wala màndiwul. Loolu yëpp gars yi dañ koy xool. Kon nag li may ñaan mooy ñu gën a intéressé wu, gën a ittewoo sécurité Sénégal yi. Bokk na ci ittewoo sécurité Sénégal yi ne xool transport bi ñuy dugg ndax baax na wala baaxul, ñi leen di dawalal ndax waxtu yi ñu di dawalal màndi nañ wala màndi wuñ. Yooyu yëpp jar naa xool. Te bala ñoo sikkal oto yu màgget yi, ñuy dee oto yu bees, chauffeur yi def nañ de, waaye tamit gouvernement bi def na, parce que ay nit buñ la yaakaaree, wax dëgg Yàlla, transport bi doyut. Nit ñi ay jakarta lañ am ak sereti mbaam ak sereti fas, parce que seen doole foofu la toll. Man du ma leen xeebal seen alal de, du ma leen ko xeebal de, parce que loolu lañ am. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla xewal gi yaatu bañ mën a jënd ay car pour ay transport yoo xam ne nii buñ ci duggee du ñu am problème.
Te buñ yaakaar ni gouvernement bi ci ban côté la lajj loolu?
Non, communication bi ma dégg ne heural bi dafa ne ci oto bi wala ci ndool, communication boobu man ci laa d'accord, parce que communication ba lañ ko doon wax, ñi war a contrôler ñi waroon a contrôler, ndax bu fekkoon contrôle bi baax na, oto bi du départ. Su fekkoon ne maanaam dañoo maanaam oto bi bala moo ba fa muy départ contrôler nañ ko, respecté bakkan yi mu ëpp, garage bu ne ñu teg fa koo xam ne nii sawee balaa oto di départ dañ ko contrôler, contrôler chauffeur bi, contrôler oto bi, contrôler ba contrôler ñi ne ci oto bi. Am na car yoo xam ne sax boo duggee ci Afrique yi dañ fay teg nit ci biir car bi. Car bu départ mat 60 personnes rek wala 50 personnes rek, dana am koo xam ne moo leen di encadré, benn policier, lépp ngir sécurité nit ñi. Sécurité du doy. Kon nag nit ki bala ngaa critiquer, yaa ngi dégg, bala ngaa wax ne néeg bi tilim ne, da ngay indi bale. Mais bu ñu amul bale kañ mënuñoo bale.
D'accord. Voilà, li nga xamante ne bi rek mooy accident yi, Imam Sall, gis nañ ko ne jamono juñ toll accident yi bëri na. Chauffeur yi ñu ngi koy jiñ gouvernement bi, gouvernement bi di ko jiñ chauffeur yi. Ban jàngat nga ci am ak lan nga yaakaar ne buñ ko tëggee comme solution dinañ ci mën a génn?
Jërëjëf soxna si. Bu dee sécurité ci Sénégal ak ci li nga xam ne mooy transport bi, daa musul jag. Accident ñun ci lañ dëkk. Ci korité gaa ngi nii, gis ngeen li xewoon bi sénégalais yëpp maasee takk seeni saak, ku nekk jëm ca village ba nga dëkk pour kori ji, tabaski ji. Safoor yi yokk paas ba, bu dee 3000 la ñu yóbbu ko 2000, 3000 ba 4000. Loolu jaaduwut. Loolu tax transport u Sénégal ba mu yàqoo du tey, musul baax. Ay nit ñoo fi toog créer seeni syndicat di santas gouvernement bi, ñuy xeex guddeeg bëccëg, population bi di ci gën di dee. Bus yaa ngi nii, 2000, 3000 nga dem Kaolack baa nga dem ci Touba. Bu tabaski jotee 2000 lañ lay laaj. Loolu fan la tege? Loolu moo waraloon nga gis ministre bi ren mu xeex ak ñoom ci wàccee li nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk bi, di leen fayeeku 4000 wala 5000. Bu dee ci oto yu baax ak yu bon ci réew mi, li nga wax moo fi nekk. Gouvernement bi fi jógee, xaalis bu ne yàgg nañ koo dégg ñu ne commande nañ ay bus, waaye doo gis dara. Commande nañ ay tata, commande nañ ay taxi. Gis nga fii yaa ngi nii, boo génnee sa garam bi nga sol, boo jëloon fii ab taxi rek, bala nga àgg fa nga jëm, imam, sa yére bi yàqu. Oto bi bu ñu xëyee kenn du ko raxas, kenn du ko nettoyer, oto bi du dem entretien. Fi nga toog boo jógee da ngay bëgg suñu mbubb mi sànni ko ngir lan? Tilim ak taq ak huile boo xam ne ci la nekk. Moo tax booy dugg ci oto yi taxi da ngay meebu di def nii boo yoru sa oto bopp. Léegi nag ci transport boo xam ne soo duggee ci oto bi doo dégg wax ju la neex, doo toog fu baax, sa yére yàqu. Boobu transport kay mooy ñun li ñu am rek mooy li nga wax, sareetu mbaam moo fi nekk, sareetu fas ak jakarta. Gis nga moo tax ñu taxaw teem naan jakarta yi nañ fi jógee. Pourquoi ñu fi jógee? Taximaan yi dañ leen a tane ak oto yii fi nekk nii, ndax jakarta ña ko yor ña ngi cay saf, ña ngi ca war a saf. Boo jëmee Dakar ñu yóbbu la léegi indiwaat la. Taximaan bi mën naa def fii une heure de temps du àgg Dakar. Taximaan bi yóbbu la ci lu mat 20 minutes, moom jakarta bi indiwaat la. Li ci gën a garaaw, imam, mooy soo génnee fii da ngay gis oto boo xam ne li ngay wax mooy fan la jëlee visite technique. Boo demee service des mines, am na oto yoo xam ne nii waruñu am visite technique, te boo demee tey fi nii oto yëpp yor nañ ko. Da ngay passé, da ngay woote ci serveur vocal bi, Ñu jox la rendez-vous ne la suur sàngam, Imam Niass, na nga ñëw pour visite technique. Nga ñëw, boo ñëwee rang oto bi, bu accès ñu xool ko, taal ko, xool lumière yi, frein yi, tout ça yépp ñu xool ko, tafal la visite technique. Waa car rapide yi fan lañ ko jële? Njaga Njaay yii di dox nii, fan lañ jëlee visite technique? Da nga am tak kalandoo yoo xam ne boo demee ci garage, boo dem kalandoo yi, da nga naan ñii fu ñu jëlee visite technique te ñi ngi ak moom. Réew mi, pour mu wax la ne la nit ñi ñoom la seeni jikko yàqu. Yàqu gi ñu yàqoon seeni jikko yàqu, loolu noonu la ñuy dundee ba léegi. Wax nga ko sànq ci utba bi, réew mi du am njiitu réew a koy defar, du am ministre, du député, du dara. Réew mi nit ñi ku nekk yaay doon sa police bopp, sa gendarme bopp, régler li ngay régler. Sinon buñ ko defut, jikko yàqu lay doon rek, ñu yem ak ñëpp. Loolu moo tax daal transport bii nii jaaragul yoonu baax. Li ministre bi wax nag du waxee dara. Ay am na 35 ak 30 car rapide, ñaata at la am? Car rapide passé na 50 ans. Ndiaga Ndiaye waxaale ñu ak yeneen oto yi, ña naan ñu bee am na 30, bee am na nangam. Su dee loolu la, boo leen ko xeebalee, indil leen loo xam ne mën nañ ko dawal. Boo génnee fii ngay dem Diourbel, xamoon nga oto yi ñu tuddee sept places. Bu njëkkoon sept places moo fi nekkoon, équipé garage yi, ñu ne gaaw na nangam. Sept places nag léegi fi nii bu mbëkkee miir bi rek, sept places bi day tasaaroo comme xaal boo jël rek toj ko. Léegi sept places yi ña ngay daw diggante Kaolack ak xaw ma fan ak Njaaréem ak Touba ak ci yenn dëkk yooyu nga ne léegi mën ñemetuñoo daw Dakar Diourbel wala Dakar Thiès wala Dakar yooyu. Loolu dañ noonu la ñu war a réformer li nga xam ne mooy oto yi fi nekk. Xaalis bi ci réew mi nag mun naa defar, mën nañoo indil oto yu bees, waaye dañ koo jël denc ko ci banque yi di këll-këlee askan bi. Jërëjëf.
Da nga yaakaar ne banque dañoo denc xaalis ci banque yi?
Alalu réew mépp mi ngi ci banque yi. Fii réew mi ay milliards ñoo fi nekk. Régime bi fi nekkoon tey, liñ rënk ci banque yi ak ci seen kër yi, buñ ko génne woon tey, du ñu am problème mu transport. Gouvernement bii di doog a ñëwit kasaale ko ñu taxaw ci. Waaye war naa la wax ne réew mi milliards yi judd ay biis, ñëpp di dugg ci biis yu bees, ay taxi yu bees am na fi. Mais alalu réew mi dañ koo jël denc ko. Looloo tax ñii di ñàkk ba faaw, ñii di am ba faaw. Ay baadoola rek lañ bëgg a def askan bi.
Est-ce que jotul ci li nga xamante ni tamit mooy chauffeur yi ñu wax ak ñoom ci anam bi ñuy doxee ci tali bi?
Chauffeur yi moom
wala ñu indi permis à point tamit.
Déedéet, jëru ko. Leen rek moo am fi ne boo demee, nga baal ma imam, fa ngay jàngee oto, fañ lay defalee permis yi ak fa ngay jàngee code yeeg tout, boo fa demee ci boppam da nga xam ne li jaarut yoon. Parce que li tax mooy fajar 5 heures du matin ngay ñëw, fekk rang bi mat lu gàtt gàtt 800 personnes. 800 personnes nga mën leen a jël léegi na leen at ma ngeen ñu teg ci 2 semaines, ñu daal di dem def test, ñu daal di lay jox permis bi. Bu dee auto école yi, 2 semaines ngay jàng. Boo defee 2 semaines cours, daal di def chronique bi 5 jours, ñu yóbbu la test rek ne la am nga permis, nga jël oto bi di mbëkk ci kaw tali bi. Saa yoo génnee ci auto école, war ngaa toog lu mu gàtt gàtt 4, 5 mois yoo xam ne da ngay jàngaat dawal bu baax a baax a baax ba maîtriser ko, doo ko mën a jël oto dawal ko ci capital. Waxuma la fii Dakar, mais ci àll ba. Man bi ma amee permis bi, toog naa lu mu gàtt gàtt 6 mois yoo xamante ni bi damay jël oto bi di mbëkk di rajaxe rek, ndax damaa xam ne am naa permis bi ci weer, jàng naa ñu normal, passé naa test, jàll naa, waaye wóoluma sama bopp, ndax li ma jàngal gëm naa ne doyut, ndax 2 semaines, 3 semaines ak yooyu ma continuer ci àll bee fu nekk rek di rajaxe, di rajaxe, di mbëkk ba mujj gi laa ñeme nag ba doog a jël oto. Bi ma ñemee jël sama oto di ko wëndeel ak moom biir Dakar yàggul, ndax dama ne la ma jàng doyut, te la ma jàng moom la ñëpp jàng yor oto ne ci corniche bi, te maa ngi jàngee fii ci corniche bi ak tunnel bi. Ñu jàngee ci àll ba, am na ñoo xam ne boo leen jëloon tey ne leen yóbbu leen ma Dakar, dañ naan mënumaa dawal Dakar. Safoor yu bëri ñemewu ñoo dawal Dakar, dañ naan déedéet, dawalu Dakar moom wutal safoor bu ko man. Waaye ñun nañ yem ci région yi rek, ndax xamoo code, xamoo dara ci loolu, taal rek accéléré di mbëkk di dem la.
Babacar Sarr, ban jàngat nga am ci li nga xamante ni bi rek mooy accident yu métti yu ñu gis ci tali bi?
Waaw, accident yi métti yi, man ci fi may njëkkee, fi may njëkk a teg sama baaraam mooy Fi may njëkk a teg sama baaraam mooy, soxna si, ci wàllu chauffeur si ci boppam.
Njëkkanteel micro bi.
Chauffeur si ci boppam.
Ci ban fànn?
Ci ban fànn? Ci wàllu chauffeur si. Chauffeur si bu ñu mën naa wax ne xëy na du ñëpp, mais dama bëgg nañuy nekk boo naree dawal war a yeb lu ma 30 personnes wala 35 wala 60 wala 75 wala 80 personnes, ki nga xamante ni mooy yor mooy chauffeur bi war a yor volant bi, kooku si boppam war nañ xam ban nit la ak ban responsabilité mu xam bu gëstoo si ginnaaw mu xam ban responsabilité la yor, moo gàllu ci ndoddam. Ndax bu xasee oto bi moom bu xasee dugal premier, ah man mi nekk si ñun ñu nekk si ginnaaw yore suñu saak, lamb suñu poos joxe, mënatuñ ca dara de. Kenn ca mën dara mooy chauffeur. Nit boobu nag war moom lañ war di xool mooy kan la bala ñu koy tayle suñuy bakkan. Mu am responsabilité bu toll ni ñun ñi nekk ci ginnaaw, ñun voyageurs yi nekk ci ginnaaw, responsabilité bi ñu yore, chauffeur bi na ko yor. Bu ñu duggee si oto bi di xalaat suñu njaboot, chauffeur bi na xalaat njabootam.
Mais yaakaar naa ne lu mu néew néew néew, ku yàgg dugg tuuti ci auto transport, chauffeur def na infraction ba nga xam te yow client bi nga taxaw si ginnaaw wax ko, da lay sànni loxo. Boobu bu la gestoo xool la, bu amee tuuti lu muy ragal ci yow, da lay sànni loxo yem. Bu amul lu mu cay ragal nag, daf lay, waaw, daf lay wax wax bu ñaaw. Kooku yaakaar naa ne ñun ñu yàgg dugg ci auto transport yëpp jànkonte nañu ak loolu. Daf lay tontu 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 bu ñaaw. Bu la xoolee nag xam ne am na tuuti lu muy kii ci yow, muy cax la loxo. Continuer nag, continuer nag, wala nag ne nag lii nga doon wax nag, tey ma gën a def, tey rek lay gën a def lu raw yow li ngay kaas yow.
Ak njëkkante bi ñu def ci tali bi.
Non, njëkkante bi moom des fois da ngay yaakaar ne même daf ñuy dal fi ñun bu ñuy ñëwee Patte d'Oie fii rek ci minicar yi nekk fii ci arrêt bi. Des fois nga dugg ci benn minicar, kale ñëw yëpp wàccee, ñu ne ñu ngay njëkkante ji benn client bu nekk ci arrêt boobu nga xam te ne xëy na jàpp nañ ne arrêt boobu moo ëpp client. Ah, yow fekk nga nit ki ci arrêt bi kay, wax dëgg Yàlla, muy départ, yow ngay doog agsi, yaa xayti may ko mu dem. Mais mu jóg bay dem, nga ne nga njëkkante ak moom, moom yëpp na ay nit, yow xëy na la nga yëpp ci ay nit bëriwul, ngeen commencé di kalang kalang den. Léegi nag ku ci perte sa ku ci def coup de volant perte, oto yi def naka, oto yi laalante, oto yi bu laalante kan ñen ñuy am problème, mais ñi ci ginnaaw. Mais nañu chauffeur si boppam ñoo war a sóoraal, ñu war a sóor client yi ba pare jox leen respect, jox leen cër. Mais man li ma gis mooy que ni ma chauffeur moom, am na benn wax naa ko benn chauffeur, ma ne ko yéen bu ngeen doon grève chaque jour ba 100 fan, mu ne ma ne ko du ngeen gis client bu ñëw jàppale leen, ndax mosu leen satisfaire besoin client yi, du ci dawal bi, du ci poos yéen. Mu ne ko ma ne ko seen oto yaa ngi nii fees del la gisee photo sëriñ, fees del la gi photo sëriñ, yéen ana seen gëm? Buñ ne Kaolack 2500, 2500, nga fay ko 5000 ba pare ta photo si sëñ bi ci kanam, te teg ay jàng di wane ne yow da nga gëm. Lu tax nga doublé passe bi?
Ah, ñoom parfois dinañ gasoil bi la ñuy yokk ba moom.
Parfois gasoil bi dañuy yokk. Ni client di amee Dakar yuy dem Kaolack, noonu lay client amee Kaolack yuy ñëw Dakar, noonu la client di amee encore yuy dem Tivaouane, noonu la client di amee encore yuy ñibbisi Dakar. Waaye nag bul ne bu may, mais boo yóbbul foofu rek du yoon. Bul ne man bu ma yokkul paas du ma mën a liggéey, du ma am lu ma jëndee gasoil. Déedéet, loolu ay lay la. Ndax oto bi yebee garage tey, bu dee Kaolack, oto bi yebee garage bu la yebee 2500, 3000, ki nga xam te ni dafa yooru mooy ñi nga xam ne yoo yor mooy oto yi nga xam ne dañuy jékki-jékki gis ne seen rang sori na, ñu génn garage bi, génn dem yeb ci arrêt yi. Ñooñu pourtant dañ lay yeb 1000 francs yóbbu la. Kon ana li ñuy jàmbat fële? Dañ lay yeb 1000 francs, donte nag ci àll bi ngay fanaan, donte nag bu ñu ko defee ci àll bi ngay fanaan.
Ndax taxaw bi ñuy taxaw.
Ndax taxaw bu yàgg bi ñuy taxaw.
Léegi Yaakaar nga ne permis à point yi dina indi solution ci accident yi bëri?
Man akama d'accord ci permis à point, dama cee ànd. Ndax aussi même boo koy def itamit, bul ko def sanction directe. Da ngay ne ku njëkk a def accident mortel benn, boo ko ñaareelee sa permis tëdd. Gis nga bés bu ñu ko appliqué woon, dootoo wax ma ne dootoo gisati accident, mais dana néew de.
Dina néew lool.
Pour man du ci oto bu màgget bi, mais ci nit bi toog ci kanam, ci volant bi la.
Ci dawalin bi Ci dawalin bi la.
ci dawalin bi la. Mais pour man nekkul ci oto bu màgget.
Ci dawalin bi la. Ko ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waxtu wi daal dinañuy xoj jamono juñ tolloo. Xanaa rek di la jox nga daal di tàggatoo ak internet yu Nassirou TV yi lay seetaan.
Waaw, ah, ñu def tàggoo bu dul tàggoo, ndax fii suñu kër la. Ah, kon di tàggoo internet yi rek. Ah, lépp lu ñu fi wax, yal na Yàlla def nit ñi mën ko dégg ak dal ak tey ak dal, te xam ne ñun ay jaamu Yàlla yu ndaw lan rek di waxtaan ci xew-xewu réew mi, ci li nga xamante ni du suñu njëriñ ñun ñi toog nii, mais njëriñu réew mi la ñuy waxtaanee, ndax njëriñu réew mi mooy suñu njëriñ ñun ñëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal Imam Niass, di la wax nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw soxna si, bala maa tàggatoo ma leeral tuuti rek, ndax man réew mi am na lu ma fi bëgg a jaaxal, mooy ne Sénégalais yi il faut ñu xam fi ñu féete. Man daal li ma gis mooy nit ñi dañoo am complexe président. Avant ngay toog danañ la tagg, danañ la nangam, danañ la nangam, waaye boo toogee rek yar yi commencé daal. Boo toogee rek yar yi commencé daal.
Maanaam critique yi daal.
Waaw, boo toogee rek yar yi commencé daal. Avant ngay toog daal, ñoom daal maanaam nit ñi daal dañoo am complexe ku tudd président.
Maanaam nekkal président rek yaay ëpp noonu ci réew mi.
Mais est-ce que démocratie bi tamit, réewum démocratie bi ñu woote, mayu leen ko pour ñu mën a?
Waaw, xam nga démocratie du wax lu la neex ku la neex. Gis nga soxna si, il faut ñu waxante dëgg. Dëgg mënta nekk ñaar. Dëgg moom dëgg rek lay ne. Gis nga nit ñi ñoo war a yar seen bopp. Ku bëgg jàmm daal da ngay wax jàmm, jël li nga war a jël, dem fi nga war a dem, wax li nga war a wax, xool li nga war a xool, ne ci jàmm. Waaye lu ma neex ma wax ko. Da ngay gis koo xam ne day toog ci plateau bi, xamul ci droit dara di ci wax. Da ngay gis koo xam ne xamul ci li muy wax dara di ci wax. Da ngay gis ko mere nit dem ci plateau bi. Da ngay gis ko président yéex a fal sax, wala ko am problème dugg ci loxoom sax, mu tollu fële di saaga. Te li ma gën a jaaxal mooy nit ñi jikkoy naa fekk dafa tasaaroo. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne seen itte yëpp mooy nit ñi ne ci fitna rek. Waaw, Imam Sall yàlla mer ak soxnaam, Imam Sall yàlla joteeg nangam, président bi yàlla na xuloo premier ministre, yàlla nañ xuloo, yàlla nañ xeex. Am na ñu bëri loolu rek la ñuy déglu. Ban intérêt la amal? Am na ñoo dañuy yollee ko ñëw ci yow na la xanaa xamoon yaa téye pouvoir bi, ñëw ci kii xanaa xamoon diw yaa ko fal. Mais lu leer nañ, leer nañ, al amru waadixun, mbir mi leer nañ. Ousmane Sonko moo campagne, moom la nit ñi àndat, mu dem élection, ñëwaat élection, am ay tolof tolof, jiital xaritam, jiital xaritam. Maanaam Bassirou Diomaye Faye bii di président bi tey, Ousmane Sonko moo ko fal. Maanaam ci gàttal moo joxe ndigal. Xam nga man li nit ñi di kiyee ci digg bi lay jaar. Maanaam moo joxe ndigal ne yéen ñi nga xam ne yéen a ma doon jàppale te óolu ma, óolu ma, am naa ay tolof tolof, waaye óolu naa kii moo ma gën a jub. Moo ko wax de, mu ne Bachir mi moo ma gën a jub. Waaw, léegi jëwriñ, premier jëwriñ ak président bi, lan mooy seen différence? Benn la. Na damaa bëgg ñun ñu génnee yenn wax yi te liggéey, wàññi wax ji tey liggéey lu bëri te wàññi wax ji. Benn affaire bu ma bëgg a commentaire mooy Sénégal fi mu toll fi mu nekk nii, ñu ngi ci nawet. Jiw bi gis nga niñ ko séddalee, engrais bi liñ ci doon wax lépp na mu tëddee woon rek la tëddee at. Réew mi jubal ko yomb de, nit ñi jubal leen yomb de, ni mu tëddee woon rek la tëddee at, amul benn changement wala gisuñ ko.
Pourtant gisoon nañ ne gouvernement bi jëloon nañu ay matuwaay pour jël lii bi.
Waaw, xam nga ñoom, xam nga dañoo waxoon ne ñi nga xam ne dañoo am ay tool di bay la ñuy jox. Man am naa tool, maa ngi bay, joxuñ ma. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te gis nañ ñoo xam ne amuñ tool, amuñ dara, ñu ngi leen jox, respecté leen. Ñun dañoo waxoon nañu daara yi dañ leen di ittewoo. Fi mu ne nii gis nañ ñi ittewoo ñeneen ñoo xam ne daara yaa ngi nii, ñi amee social yi, amee xale ñuy jàng, di fay courant, di fay ndox, ittewoowuñ leen. Ci àll bi fu ne ci àdduna bi ñu amee fi ay, ci Sénégal ñu amee fi ay daara, amee ay tool di bay. Ñu ne ñu woon buñ toogee dañuy organiser mbir yi, chef de quartier yi ak chef de village yi ci la ñuy jaar, ñu xam ñan ñooy liggéey ak ñan ñoo liggéey. Dañoo bëgg ñu ittewoo ñi nga xam ne ñiy def ak ñiy wax duñ benn. Am na ñoo xam ne wax rek ci lañ am. Maa amee dara fekk amee woo dara, maa amee tool fekk amee. Loolu lañ bëgg mu jeex fi. Xismatun disa séddale boo xam ne day am ay parparloo. Ñun loolu moo ñuy déranger woon ci li fi passé yëpp. Soo gisee nag may wax nii, man damay waxaale ñu bëree bëri, soxna si, damay waxaale ñu bëree bëri, damay waxaale ñu bëree bëri de. Maanaam Sénégal yi ñoom ñëpp fi nekk nii, oto bi ni muy dawee rek lañ xool. Foo taxaw xam nañ, koo yóbbaale xam nañ, yaa ngi dégg, boo klaxonné xam nañ. Ñu ngi lay xaar rek. Boo agsee ci virage bi rek, boo dawalu neex rek ñu nangu caabi. Léegi nag bala ñu agsee ci virage bi, il faut ñu waxtaane mbir mi. Nit boo xasee toog ci bopp réew, amatoo jot. Ministres yi, DG yi, député yi, ñi nga óolu, ñoom ñëpp nag dañuy bokk ci mbir mi. Waaye Sénégal moom bu ñu audit kenn rek dañuy audit. Loolu di war nañ ko bàyyi. Sénégal dañoo miin bu ñuy audit président bi rek. Non, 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 gouvernement bi moom kese teewu ko. Dafa am ñoo xam ne dañ leen a nommé, am responsable yu ñu leen dénk, ñooñu di sóoraale seen i papa yi, seen yaay yi ak seen xarit. Loolu la ñu wax, loolu la ñu waxoon ne dañoo bëgg mu jeex. Dañoo bëgg séddale boo xam ne équalité dafay am, ñëpp ñoo ci bokkeem. Réew mi nag, li ma fi gën, li ma fi jaaxal mooy Li ma gis jaaxal na ma trop. Am na lu ma jaaxal ci réew mi de.
Comme lan?
Mooy ne nit ñi maanaam ba léegi dañoo yaakaar ne politiciens yi rek ñooy dara, te loolu waxoon nañ ne war nañ ko fekk Sénégal yi génnewuñ maanaam pouvoir bi ñu leen jox ak importance bi ñu leen jox te yegguñ fa. Lu ma jaaxal la, ba léegi Sénégal yi mënuñoo yeewu ne mburu foofu ko fëriñ. Sénégal yi ba léegi mënuñoo yeewu ne politiciens yii li ñu leen di wax lépp mooy yëkkati ko rek, bëgg yëkkati ko rek, bëgg téye ay koppar, bëgg a falu rek. Waaye réalité bi dëgg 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 ak li ñu leen di wax du benn, du benn. Man bëggatuma seen aqida ak seen gëm-gëm ak seen pas-pas ak seen yaakaar ñu teg ko ci politiciens yi. Nit ñi nañ yaakaar Yàlla te kenn ku ne jéem a régler, kenn ku ne bu defee li ko war, wax li ko war, dem fi mu war a dem, bàyyi tamit suñu àttekat yi ñu occupé loo ci yoo xam ne du dara, ay plainte yoo xam ne du dara, ñu occupé loo tribunal bi, presse yi génn topp leen, ñoo xam ne seen bopp rek lañ nekk. Nit ñi nañ way, man waye dégg laa bëgg mu jeex. Am na ñoo xam ne dem dajaloo benn suba ba ngoon di ko taal ay microphone muy wax patati patata, pourquoi? Mais damaa d'accord ci ministère bi li mu wax, information dafa garaaw. Axbaar li wax axbaar naba dafa garaaw. Amma yatasaaluuna ani nabayil azim, nabayil azim la ko Yàlla tuddee. Kon ñiy génne information yi dañ ko war a segg, parce que benn information mën naa yàq xel yu bëree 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 bëri, mën naa tax ñu bañ nit, mën naa tax ñu bëgg koo xam ne waruñ koo bëgg, mën naa tax ñu bañ koo xam ne waruñ koo bañ, mën naa tax ñu bàyyi loo xam ne waruñ ko bàyyi. Fekk information bi la, information fi muy génne dafa war a wér. Li ministre bi jël décision ne dañoo bëgg a segg ñi wax ak ñi warta wax, ñi génne ak ñi warta génne, loolu d'accord nañ ci. Parce que Sénégal rek la ñu am liberté nangam ak nangam, xaw ma ni ngeen ko waxee de, mais réew yi naar yi du noonu de.
Mooy liberté de la presse.
Boo fi génnee wax loo warta wax, bala ngaa génn plateau ñu la toogal fële.
Ñu ngi lay jaajëfal, imam.
Kon réew mi nañ delloo maanaam nit ñi seen cër. Président de la République nañ ko wàcce wàccuwaayam, premier ministre nañ ko wàcce wàccuwaayam, ñoom it ñu delloo Sénégalais yi njukkal, wàccee leen seen wàccuwaay. Am na loo xam ne nag neex na ma ci réew mi, mooy communication bi président bi mujj def, neex na ma trop. Parce que ñun dañoo war a génnee ci lëndëm, dañoo war di xam. Boo demee ci Amérique wala réew développé, une semaine bu ne président bi dana taxaw ci White House bi wax ne nangam mi nangam ak nangam moo xew ci réew. Réew mi du royal, du mamlaka, du mamlaka de, du royal de. Réew mi république la, ñëpp dañoo war a xam. Royal moo foo xam ne mënoo wax, mënoo laajte, da ngay toog rek, lu ñu wax nga ne ah balaa. Non, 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 fii république la, ñëpp maanaam kenn ku ne da nga am droit xam lan la président bi xëyee ak lan la ñuy signé ak lan la ñuy dox. Yaa ngi dégg liñ fiy wax lan la, am na wala amut, comme li ñu wax ci gars yi nga xam ne dañoo kii rek, ñi ngi xaar réponse bu leer ci loolu, ñu xam ci benn réew la. Li gën a garaaw nag mooy nga xëy ci réew te amoo information. Ku xëy da ngaa war a xam ne xew ci réew mi. Soxna si, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Ñu ngi ci réew moo xam ne am nañ sens. Gis nga ren ndox mi ni mu teelee bëri, nee nañ ndox mi dana bëri te nawet bi dana neex. Sénégal foo lamb daj dara, mais ñi ñooy nelaw rek. Yàlla ubbil nañu suuf si, mi ngi taw, mais nit ñaa ngi nelaw parce que suuf si dañ ko jox ñoo xam ne attanuñ ko. Milliardaires yi nangu ñoo génn bay. Boo génnee xaalis, gouvernement bi du la jàppale, jàpp tëj. Ku génnee xaalis ñu jàpp tëj. Réew boo menacé nit ñi, ñàkk day taxaw. Boo tuddee audit rek ñàkk taxaw. Ah, xaaral ma teel li ma am. Banque yi ne ah, su ma financé Imam Sall, ñu ne def koo sàcc, mu tee ñu tee xaalis bi. Kon suuf si barke na, ndox maa ngi wàcc, mais ñi ko téye ñoo amul doole. Kuy bayee ileer nga xam ne waa ji bu jëndoon machine mën naa bay 5 hectares, nga bàyyi koo xam ne ileeram bi 1 hectare la mën a bay. Milliardaires yi tëdd Sénégal, Dakar, nañ génn dem ci àll bay, te buñ génnee gouvernement bi na leen jàppale, encadré leen, ñu bañ a tiital nit ñi. Nañ nekk ci jàmm, jàmm ci la lépp xej, te ñi naan te jàmm. Bëri na ñoo xam ne dañ leen a teg bët rek kere leen. Te loolu ci li dérangé woon Sénégal yi la. Boo jëndee oto bees ñu di ko sàcc, soo amee kër gu weex ñu ne dóor kal, te xamuñ foo ko jëlee. Nañ rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaamu Yàlla yi, te yéenaante jàmm. Gis nga réew mi, ku du Sénégal mënu koo téye, Malien mënu koo jiite, Ghanéen mënu koo téye jiite, Sénégal rek moo koy jiite. Nomination yi tamit mënuñoo nommé ku du Sénégal, Sénégal yi rek ñu mën a nommé, waaye ku ñu nommé rek ñu tuumaal la. Da ngay gis ñu nommé benn jigéen sax, benn waaye naan lii la waxoon, li mu waxoon ak liggéeyam lu ci yoonu nit. Maa ko gis, dañuy nommé nit nga seq moom affaire wala sax nga noboon ko te nobu la, mën naa nekk nga commencé taxaw di ba la nangam nangam. Kii dafa am maanaam doomu aadama bi personnel am, personnalité am.
Yaa ngi dégg, ak professionnel am du benn. Kii dafa mën liggéey bii, am na ci xam-xam, am na ci diplôme. Bu génnee dafay naan, dafay taxaw ci nangam, dafay taxaw ci nangam, kenn la jotee toon, loolu soo yoon nekku ci. Ñun nag atte islam la ñuy wax, ñun dañuy régler nit ñi. Maanaam nit ñi li ñuy wax di ci dugg te maanaam islam d'accord ci, ñun moom lañ ñëw ci plateau pour leeral ko. Nomination buñ nommé nit, lam doon ak fa muy dem ak la ngeen jotee woon ak lam waxoon diw, loolu yoonu mu nekku ci. Kii dafa indi CVM, ñu xool CV bi, CV bi baax, ñu war ko liggéey, ñu jël ko RTS muy liggéey, bàyyi leen ko mu liggéey. Nañ yéen daante jàmm, nañ bàyyi wax boo xam ne nii génn ci télé di wax loo xam ne leer na waxi soxor kese la. Nañ bàyyi buñ ñomee Sénégalais, Sénégalais yi di kas, mënuñ fee nomee kër poste yi, ay Sénégalais rek ñoo ko war a téye. Te dañoo bëgg changement yi gën a bëri, maanaam ñi yàggoon ci poste yi dañoo bëgg ñu changer leen, xale yi liggéey. Wa tilkal ayaamu nu daawiloo bayna naas yi, loolu lañ wax. Maanaam poste yi foo ñu koy changer, ñii di toog, ñii di nangam ak naam, waaye kenn mënoo toog 10 ans. Kon nag maa ngi tëj di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Nassirou TV ci Sénégal ak ci biti Sénégal, di nuyu sama taalibe yi nekk France, Amérique, Canada, Pape Dieye ñu nekk Arabie Saoudite, Moustapha Salam, di nuyu ñëpp, bu ma limee damay juum. Di nuyu waa Paris bu baax a baax, di leen wax jumaa mubarak, di ñaan Yàlla ñu dem vacances, Yàlla indi leen ci jàmm. Di xiir parents yi ne leen vacances nañ yóbbu xale yi ci alquran ñu jàngi, ndax ñu xam, ndax alquran barke ne te buñ ko jàngee dana namm seen xel. Di rafetlu plateau bi, di la nuyu Soxna Khadija, di gërëm ni nga encadré plateau bi, di ñaan Yàlla may la ndam, may la tawfiq. Di nuyu Oustaz Sall, jàmbaar la moom it, télé bi miin nañ ko, ak Babacar Sarr ak Simon mi nga xam ne moo newoon ci technicien bi ak ñi koy jàppale. Di ñaan Yàlla ñu am yeneen plateau yoo xam ne dinañ ci gën a leeral question yi. Am na yuy ñëwoon waaye dafa xat, am na yu xale bi jot a bind, xam naa dinañ gën a toog pour gën koo leeral. Chaque vendredi incha Allah dinañ toog fii pour waxtaane actualité bi, liñ ci xam ak liñ ci mën a leeral ak liñ mën a jubanti, ñu jubanti ko. Bëgguñu merloo kenn, bëgguñu tiitloo kenn, waaye rek dañuy leeral, dañuy jotal. Kon Yàlla def, Yàlla def li ñu wax mu nekk loo xam ne dina jëriñ waaye bu mu lor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa ila liqaayin axar.
Jërëjëf Imam Sa, Imam Niass, Imam Sall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi nga ànd ak ñun ci Nassirou TV.
Waaw, jërëjëf soxna si. Xam naa Imam Niass wax na lépp parce que actualité bi ci semaine bi dafa xaw a kii, mais man li ma ci doon tëjee rek mooy yaa imam, ci semaine bi ñu génn, ci bu dee ci wàllu daara alxuraan yi la, ministre de l'éducation nationale muy Moustapha Guirassy dajale woon na ay lenn ci ay sëriñi daara fële ca Mbour, séminaire 2 jours. Man nag tegal naa ko ci ne ko: yow monsieur le ministre, ñi nga ëpp ci ñi nga dajale foofu duñu ay sëriñu daara, dañ ne ay technicien alxuraan lañ, mais loolu amut. Ba ma tax ko carrément ne loolu du dëgg. Ñañ fa dajale ñi ci ëpp xam naa leen, ñenn ñi ñi ngi toppoon Macky Sall ak gouvernement bi di yappar yappar yi. Léegi nag Macky jógee na fi, Sonko falu na, ñu wax ak ministre bi ne léegi projet de loi bi ñu tegoon avant ñu Macky Sall doon wàcc, projet de loi boobu lañ bëgg a continuer. Xëy na dafay xat, mais kon ma envoyé, ma génnee ko, mi ngi sama poche. Lañ fay waxtaane, ña fa teew duñu acteurs yi daara, duñu ay niti daara. Am na ci nag, mais bariwul. Su fa la ñuy jógee tënk seen projet de loi, mu juraat coow. Ablaye Wade sëriñ daara yee ko daane. Macky Sall ba mu duggee ci mbir projet de loi bi ci la commencé ñàkk réew mi. Ñii nag dama ne bu ñu bëggee jàmm, li ñuy waxtaane ci projet de loi bi nañ koy wax ñëpp mu leer leen, ñu invité ñëpp. Mais munoo bàyyi jël ñi bàyyi ñi, ay taxawaalukat, ay ñoo xam ne waxuma la sax daara, mais l'islam ak diine ñoru leen. Fii lañ nekk ci Dakar di toppoon ci gouvernement bi fi nekk, ñu bëgg a profité ci loolu. Laa ne leen seen séminaire bi du séminaire u dara. Loolu maa ngi koy adressé Moustapha Guirassy, di ko xamal ne ko daara alxuraan fa mu nekkoon la nekk ba léegi. Dugg na Touba nag def ay quelques jékki-jékki dem ci benn marabu seeti ko, dem ci kee. Yow dugg Touba ak Tiwaawoon wala Kaolack seeti Masamba wala Mademba daa tax daara rek la wu. Acteurs yi jàngale daara ñi ngi yor seeni daara, toog ca daara di jàngale. Loolu ay tappale la yoo xamante bi maa ngi ko doon wax directeur bi, inspecteur Sambou, ne ko ah li ngeen dajale non du ñu ay sëriñi daara, du ñu ay techniciens, ngeen tey ci loolu. Nee nañ danañ defaat yeneen séminaire. Pour tëj lii ma wax itam mooy ci dëkk bi liñ fi war a wax dafa bari ci li fi xew. Xëy na moo tax naa ko tëjee foofu rek, beneen yoon buñ ci toogaatee ñu gën cee yaatal. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di rafetlu plateau bi, di rafetlu ni ngay animé plateau bi. Ñun bu suñu yaram tàngee mën nañ fee toog ba timis, ndax li ndax ñun président bi fi nekk dañoo bokk ci ñi ko fi teg. Duñ ci kaf, duñ ci maslaa. Imaam it am na foo xam ne du ma fa xaw a d'accord yow. Imaam, ñunu neen bu ñu maasee di xeex benn procès 7 ans wala 8 ans, Ñii dugg ci kaso, ñii faatu ci, ñii génn ñu ci exil leen, ñii seeni yaram, seeni cër dagg. Ñun ñu ñëpp ñuy xeex loolu. Soxna si bokku ci taxaw fee du ñu sànni xeer. Ba tam ñu dëmm ba ne ñu yéen ak ñi ngeen di àndal ñëpp ay dëmm ngeen. Du ngeen nit yi dara. Réew mi mun leen koo jëmee fenn. Ñuy xeex ak ñële et pouvoir bi fi nekkoon. Soxna si war ñoo mën a jàppale, jàppale wuñu. Ak koo mën a doon nag. Guddeeg bëccëg tuuma bi ñëkkati teg ko ci Sonko ak Jomaay, soxna si taxaw di ko dëggal ne lu ñu leen waxal yéen a ko def nangam. Ay léyowén, waaw, ay terroriste ngeen, ay rebelle ngeen, ay force occulte ngeen, yépp ñu tuumaal ko Sonko, soxna si taxaw di ko dëggal. Ba tey ñu jëlee fi ñooñu, ñu ñëw ci pouvoir bi, ñu jël commencé jël RTS. RTS département la, ñëpp ko bokk. Du site internet, du télévision, Sénégal gépp ko bokk. Léegi nag ñu ne fal nañ fa Massamba mii wala fal nañ Simon mii ne ko yaay directeur général. Ah Simon, yow même ci combat bi amoon na ay journalistes yoo xam ne nii dañoo ànd ak Sonko ak Jomaay, sacrifier seen dund ba dugg kaso. Am ñoo xam ne seen télé dañ ko ciy tëj ak seen site internet. Nee naa presse en ligne bi ñoo fi fal Sonko ak Jomaay, ndax télé yu mag yi ci dëkk bi dañoo lankoon booy waxtaanee Sonko ak Jomaay ñu ne la duñ la jël. Ba pare ndekete doole ji ñu yoroon mooy alalu réew mi ñu doon lekk, muy ñàkk fay impôt, moo tax ñu am doole. Boo nee invité leen mi ñu ne ñoo lànk. Buñ nee Sonko ak Jomaay ngay waxtaanee ñu du ci dal. Internet bi ak réseaux sociaux bi bañ nañ ko ba Sonko daawul dem ci télé yi, day toog live partagé ñi ñi seetaan. Mais ñu dem ba loola am ba ñu jël ndam li nga xam ne du ma ko tuddee élection, jihaad la woon. Ndax jëlee fa woon Macky Sall ñi mu àndal, jihaad la. Jihaad ji nag bu jeexee, bu ñu séddale màng gi ca jàng ci diine, ku demul woon ca guerre ba bokkoo ci. Màng googa nag yow directeur bi ñu fal la nga dem jëli kële doon saaga naan ñu ay dëmm ngeen. Su boobaa danaa taxaw ne nag bu mu ci dal ak ku mën a doon. Man dama koo tàmbalee ca kaw la ko tàmbalee ca palais ba, am na ñoo xam ne mérito wuñ fañ nekk. Ca Mérito ñaan laa koy commencé. Mérito ñaan musul tàqalikoo Macky Sall ba mu des ay fan yu néew, ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom Cheikh Bamba Dièye, ay Massamba Mademba, nga xëy xëy di leen jox place boobu, te am na ñeneen ñu doon nekk ci combat bi. Waaye ñi faatu nag ak ñi dee ci géej gi ak ñi nga xam ne dañu leen exilé, loolu noonu la leen def. Kon même bu dee li nga sa CV baax na, mais jihaad ji bokkoo ci woon, te da nga ne woon jihaad ji baaxul, da nga ne procès bi baaxul, yéen ak yéen waa procès bi yéen ñëpp ca kaso ba ngeen war a faatoo, kon doo mérito place boobu. Man dama ne ku ko defit man du ma ci ànd. Kon daal lii laa ne woon ñàkk ba mel nii rek. Jërëjëf soxna si.
Muy lu am solo jëmale ci li nga xamante ne bi rek mooy projet Pastef ak liñ fi jot a dund. Ñu lay jaajëfal lu baax a baax Imam Sall, jaajëfal Imam Niass, jaajëfal Babacar Sarr. Mbokki internet yu Nasrou TV, li lañ fi indi woon waxtaane actualité réew mi, li fi jot a xew ñeel accident yi, li jot a xew ñeel ci jàpp gu metti gi ñu gis ci réew mi, ay koppar yu ñuy tuumal ñi nga xam ne ñooy police nationale bi, ñenn ci ñoom lu tolloog juróom-ñeenti nit ci ay police. Lii nag moom lañ leen jotoon a indil waxtaane ko, di leen jox rendez-vous rek ci yeneen jotaay ak sama équipe bi may àndal chaque jour. Jërë ngeen jëf.